Ngi tudd Eumeu. Programme mu tey bi journée de sensibilisation la, moom la ñu def par rapport au corona de la virus, pour gars yi mën a respecter geste barrière yi, parce que dañu jàpp ni instant yi la sensibilisation bi war a gën a dal, parce que gars yi dañu jàpp ni feebar bi amul, mais feebar bi du caaxaan. Chaque jour ñu ngi gis cas yi di yokku, ñu ngi gën a yokku. Léegi nag ñun ñoo war a jël suñu mesure, respecter distance yi, jàppale nguur gi ci li mu bëgg, parce que feebar bi bu gënee continuer rek du baax si ñun, du baax si économie bi, du baax si suñu mag yi. Peut-être ñun ñi am doole nii tuuti mën nañ ko dékku, mais mag yi dañu bare ay mag yu nekk ci kër yi. Moo tax nañu pensé ci suñu xel na dem si mag yi. Waaw, maa ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu respecter geste barrières yi, ku ne jël sa quartier def ko ni hôpital, di sensibiliser nit yi fi léegi un mois, 2 mois pour kii bi mën fi jógee, corona bi. Merci.
À part sensibilisation bi, da ngeen fas yéene tamit séddale ay masque ak yooyu?
Waaw, dañu fas yéene séddale ay masque. Masque yi la ñu séddale, am na sax yeneen yu nekk ci place bi, dama doon jëli équipement yi nii, tu vois. Masque yi la ñu séddale, am na yoo xam ñun ñoo ko defar, tu vois, mi ngi nii yi loola yu ma pharmacie bi lañ ko jëlee, mais am na yoo xam ne ñu defar spécialement benn presque 1000 yoo xam dañ ko war a joxe tey. Waaw, loolu la quoi.
Donc tey da ngeen nekk di jàppale encore maire bi.
Waaw, dañuy jàppale, non, maire bi moo si jàpp. Jàppale nañu, jox ñu ay quelques équipements, may ñu ay saabu ak ay gel. Mayal yónnee nañu ay saabu ak gel, te Karim tam xam naa ne dina yónnee participation am. Docteur Malick a ngi, Malick Diop mi ngi nii soog a yegg si, moom tam foofu la jëm.
Est-ce que yéen da ngeen lënku ci benn association wala?
Non, dañuy liggéey nii te Yàlla tax quoi. Mais fii am na association. Par contre dañuy def te Yàlla tax.
Non, day set bi day set.
Day set bi nag association la fu mu nekk nii quoi. Waaw, moom la ñu temps yi lañ ko créé. Tu vois, bëgg nañu mu gën a am doole, moom la ñuy promouvoir nii. Moom sax si affaire environnement lay gën a yëngatu. Affaire environnement lay yëngatu quoi.
Ok, jërëjëf.
Voilà, merci.